Di encore ñu ñëwaat ci laaj yi, ndax it kenn ku nekk xam na ne liggéey bi dafa xaw a daje lool ak séntu weeru koor gi nga xam ne ku nekk xam na ne Kawsara moom liñ ciy def moom jéggi na dayoo. Ci kéemaan, ci yéeme. Ndax it seen bànneexu sëriñ rek moo leen tax a jóg. Dañuy def comme niñ daan def, jébbale balaa weeru koor gi, wala it dañuy bàyyi rek benn yoon maasale lépp ak ndogu yi, wala nu ñuy def?
Waaw, jébbale bi niñ daan def ci koor gi, fas nañ yéene koor gi di ñëw ñu def ko, parce que dañoo jàpp ne alxames ji njëkk, xam naa ne bu dul benn fan di ñaari fan yi, kon ñu ngi séntu ne ren jii sax ñu ngi séntu juróomi àjjuma ci weer wi. Léegi nag li ñuy bàyyiloo xel mbokki taalibe yi mooy ren jii ndigal yi bare na, tegaloo na, waaye nag loolu lépp dañoo jàpp ne tawfeex la, ndax ñoo ngi ci ndigalal daayira fële daara université ba, te fas nañ yéene mu dox, te fas nañ yéene dara du ci taxaw. Ndigal li tàbbiwaat suñu kaw, ñu jàppoon ne ay ñaari fan ñett war naa mën a jeex, ñu dem ba tey jii ñu nekk suñ neuvième jour. Kon li may faral di wax mbokki taalibe yi, ren jii at la moo xam ne atum njëkkante la. Atum njëkkante bu ñëwee nag tawfeex la, parce que ay ndigal bu baree ci taalibe, loolu tawfeex la ci taalibe yi bu xamee ni mu ko war a xamee. Li ci am solo nag nga mooy nga fexe ba lu ñëw sa dara dem ci. Boo ko defee rek suñ borom mën na laa defal tawfeex ba sëriñ bi li mu bëgg ci yow dana ko am, yow it la nga bëgg ci sëriñ bi nga am ko. Xanaa liñ ciy doole fàttali rek di soññi mbokki taalibe yi ñu bàyyi xel ci fii ak koor ga. Jàpp nañ ne 18 fan jàpp 9 moo ci war a des. Kon mbokki taalibe yi nga xam ne daggaguñu rosi, ñu bàyyi ko xel, buñ xalaat ne daayira wuñ rek buñ teg. Fu ñu toll na ñuy yëglu jëwriñ yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci kanam di laaj seenu sas fu mu toll, ñu xamal leen ko, ñu mën a mottali seeni teg ba bu ñu àggee ci ajuma bi nga xam ne moo njëkk ci séentu weer wi, ñu mën a jébbale addiye ji nga xam ne moom la naan jébbale. Te dañoo fas yéene lu ñu daan jébbale buñ ci àggee ñu jébbale lu ko ëpp, loolu lañ fas yéene. Te loolu li ñu koy gën a doolee may mooy mbokki taalibe bi gën a takkuwaat rek. Te xam nañ ne danañ takkuwaat parce que gëmuñ lu may sëriñ bi. Koo ci waxoon tey dara dox na sa diggante ak sëriñ bi, bu boobaa lu ngeen di lijjanti lay doon. Kon comme ñun xamuñ lenn lu may sëriñ bi te gëmuñ lenn lu may sëriñ bi, war nañoo bàyyiwaat xel liggéey bi, gën a bàyyiwaat xel addiye yi nga xam ne dañ koy jox sëriñ bi. Ñu fas yéene dara bañ a sooxe, parce que mbirum sëriñ bi tënkuwut ci ay teg-teg yu bari, lépp mën naa nekk. Sëriñ bi lu mu ñu bëggal rek mën naa nekk. Kon nañ koy bàyyee xel ni ñu bàyyee xel liggéey bi nga xam ne buñ ci doon dem weer itam fas nañ ko yéene ànd ak sëriñ bi, ñëpp àndandoo nii. Leneen lu ñëw itam fas nañ yéene mu jag na mu war a jage. Même tegandaay yi ñu ci daan boole sax muy cin yi nga xam ne dañ ko doon jaayante, ñoo ngi ci soññi mbokki taalibe yi. Képp koo xam ne jaayante woon nga cin daaw, ren nga jaayante ko. Ku jaayante woon ñaari cin, boo mënee def ñett sax nga def ko. Ñoo ngi ci soññi mbokki taalibe yëpp. Kon daal lépp lu jëm ci weeru koor gi ñoo ngi ko soññi mbokki taalibe yi ñu waajal ko nañ ko daan waaje. Waaw, te xam ne ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci kanam mbooloo mi de séntu nañ ne bis bu ñëw dana gàccaal bis ba ca des. Kon ñun jàpp nañ ne kooru ren jii dana gàccaal koor yi eneen yi nga xam ne ñoo fiy jaar. Waaw, kon lii ñun xalaatuñ ko sax parce que ay Baay Faal lañ. Ginnaaw ay Baay Faal lañ nag, te jàpp nañ ne li nekk suñu xol moo nekk ci xolu Baay Faal yëpp. Jàpp nañ ne sëriñ bi li mu bëgg moom lu am ba pare la. Kon ñoo ngi rafet njort ci lépp rek. Waaw, jërëjëf.
Jëwriñ am di mel na ni kon wàllu finance bi yéen a ngi ciy def liggéey bu mucc ayib. Dafa am nag leneen luñ ci bëgg a dolli ci comme laaj, da ngeen di am ay numéro téléphone yu ngeen di joxe pour ku am addiya ju mu bëgg a envoyé, wala da ngeen di def ay carte yoo xam ne képp koo xam ne da ngaa bëgg a def sa barkeelu rek, ay carte barkeelu boog pour dagg ko wala?
Loolu wàllu finance, daayira bi ba mu sosoo ba léegi am na numéro téléphone boo xam ne képp koo xam ne yor nga addiya bëgg koo jëmale ci Kawsara Fall mën ko faa jaarale. Première bi bi mu door ci at yu njëkk yi benn numéro la, waaye yaatal nañ ko ba ne wutal ko numéro Wave ak numéro Orange. Numéro Wave bi bu Orange bi sama numéro la, am na Orange Money, am na Wave. Numéro beneen bu Tigo bi numéro ku ñuy wax sëñ Assane Sylla la jëwrin, moom itam am na Wave. Te wax dëgg yàlla addiya yi mi ngi ciy jaar di ñëw, kon ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax. Am na itam ay carte yoo xam ne rosi daayira la. Rosi bi saa yu ñu la ko dagalee numéro téléphone bi dina ci ànd. Saa yoo soxlaa dara, benn information bu jëm si ci daayira bi, saa yoo ko saa numéro boo ci woote laaj lu jëm si daayira bi, dinañ la leeral ni mu war a doxee yëpp, un ba sedd ni fi daayira bi toll yëpp dinañ la ko leeral. Daayira bi nag liñ doon def par 12 mois lañ koy daayira, mois bu nekk benn yoon lañ ciy daayira. Waaye ren xaw naa jàmp ba am na daayira yoo xam ne daf ñuy fekk ci ndigal li. Bu ñu fekkee ci ndigal li nag teewul liggéey bi war na mën a dox ni mu doon doxee ba léegi.
Te mbokki taalibe bi ñu ngi koy bàyyi xel ba léegi, nit ñaa ngi yónnee seen i addiya di dagg seen i rosi. Kon ñu ngi ci soññi ñëpp ñu gën koo bàyyiwaat xel, ndax ajuma yi passé waroon nañoo daayira, mais dañoo fekk ci ndigal, te ndigal moom ab taalibe bi ndigal moo ko tënk, léppam ndigal la. Ginnaaw nag ndigal la sëñ bi lañ nekk, ñun ñëpp dajale dajoo, te mbooloo mi dañ leen daan soxla ngir di leen dajale ci benn kër. Ñun ñëpp buñ dajee kër sëñ bi, kon loolu mën naa jàppandi. Kon ni ñuy dajalee addiya war naa mën a jàppandi. Kon buñ ko bàyyee xel rek lépp mën naa jàppandi. Ginnaaw loolu itam am na ay carte yoo xam ne dañ ko doon jaay, muy carte bu nekk 1000 francs, mu tuddee jaayante. Mbokki taalibe bi ñu ngi koy bàyyi xel di yónnee seen i addiya, di dagg carte jaayante yooyu weeru dee 1000 francs, ñu ngi koy doxal ba am na bagage yoo xam ne mi ngi nekk ci kër sëñ bi, ci loolu lañ ko sos. Mu doon taux boo xam ne bu am solo la, bu ñu la ko limaloon nga xam ne lii wax dëgg yàlla li sëñ bi wax ku yokkut yaa wàññi, daayira bi mi ngi yokk, yokk googu rek loolu rek lañ ci jublu. Waaw, jërëjëf.
Jëwriñ Amdi, am na lu mel ni fépp partout ci monde bi dañuy bëgg a xam tamit ñoom numéro yooyu, bu fekkee numéro yi jàppandi na, boo ñu ko jotaloon ba nga xamee ne suñu mbokku taalibe yi, surtout ñi nga xam ne ñoo nekk ba diwaanu Amérique, ndax bëri nañ fa mbokku taalibe yoo xam ne surtout koor gi di ñëw dañu bëgg a jël seen i addiya di ko jaarale si Kawsara pour mu ñëw ci ndogu yi, mais duñu xam fan lañ koy jaarale. Ñooñu tey ji doo leen baaxee numéro bi.
Waaw, mun na nekk numéro téléphone yi. Bu fekkee numéro Orange bi la, ku ñëw boo ci wootee ku ñuy wax sëñ Amdi Bey ngay jot, muy man mii di wax ak yéen, mu doon 77 917 73 39. Boo ci bëggee yónnee sa addiya mën nga ko cee yónnee, waaye nag da ngay yëglu. Saa yoo ko yónnee da ngay yëglu wax ne yónnee naa nangam, ñu mën koo xam, ndax li ngay yónnee itam dañ koy tënk fenn, ndax mbirum mbooloo loo ciy def lu nekk war nga ko mën a ànd ak jëwriñ ñi nga xam ne ñoom nga ko seqal di leen ko yëglu, luñ la yónnee nga mën koo leeral di ko yónnee. Bu dee numéro Tigo bi, ku ñuy wax sëñ Assane Sylla moom itam moo yor Kawsara Fall info, 76 la 562 62 02 mooy numéro sëñ Assane Sylla, moom itam mooy numéro Wave bi. Moom itam saa yoo ko yëgloo lépp loo ci dugal dina agsi ci jëwriñ yi. Kon nag ñoo ngi fàttali ne numéro yi 77 917 73 39, bu fekkee numéro Tigo bi 562 76 562 62 02 mooy numéro téléphone yi nga xam ne mooy numéro téléphone daayira bi. Waaw, jërëjëf.
Jërë ngeen jëf ak Kawsara Fall info, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax. Depuis ci suba ba léegi lañ leen di toppal liggéey bi nga xam ne Serigne Mountakha Bachir moo ko jox Serigne Amdi Modou Mbenda Fall, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Fall loo yàgg rek doyul, ñu ngi leen koy ñaanal, di ko ñaanal Serigne Amdi Khady Fall tamit, noonu lañ koy ñaanalee Baye Fall yëpp. Di ziyaare bu baax a baax, dollee ziyaare sama sëriñ ba, sama soppe ba, sëriñ Maam Cheikh Fall Ndiagne, di ko jaajëfal bu baax a baax a baax, di ziyaare waa Kawsara yëpp. Nii rek lañ koy defee, nee naa leen ba ndogu yaag jàmm.